Matin.
Asalaamaaleykum Oustaz Mor Thiam.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu Georges, delloo naa la nuyu bi ak ziyaara bi.
Maa ngi lay ziyaar Oustaz Mor Thiam. Tey loo ñuy baaxee ci yóbbalu bés bi?
Yóbbal bi tey nag dafay ñëw ci diggante doom ak ñaari way juram. Xam nga doom li ko ñaari way juram defal, soo yóbboo sa ñaari way jur Màkka, wala nga may leen kër, wala nga yoral leen dund, wala nga leen di defal teraanga bu mu doon, loolu mënul tax mukk nga fay sa ñaari waajur ci mbaax ak yor ak yar bi ñu la defal. Daf cay bokk nga leen di defal loolu ba noppi, ñuy dund nga leen di ñaanal, ñu bàyyi ko fi nga leen di ñaanal. Donc kon képp ku nga xam ne bëgg ne di wàññi ak di dabu ngërëm ci ñaari waajuram, day fexe lépp lu mu am te mën ko mu defal ko ñaari waajuram ci lu baax. Lu mu xam ci lu baax mu leen koy wax, boole ko di leen ñaanal ñaan gu gàtt gi, te mooy fu xelam deme ci waajuram rekk mu ne rabbirhamhuma kama rabbayaani sagiiran, rabbirhamhuma kama rabbayaani sagiiran, boole ko di leen jox tey wax ndànk te di leen nemmeeku.
Leer na Oustaz Mor Thiam, ñu lay jaajëfal, jox la dig daje ëllëg ajuma ci beneen i yóbbal.